Salaamaaleykum internet waa Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci les actualités les plus marquantes de la semaine. Dañu koy dooree nag ak waa M2D. Ñoom nag, gannaaw ba nga xamante ni dañoo daal di waroon amal ab marche tey ji ci samedi bi, ci noonee sax marche boobee nga xamante ne ni ñoom ñu ngi ko doon waajal, loolee nag dañ ko daal di annulé démb, gannaaw ba nga xamante ne ni dañoo daal di jot ndigal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha Mbacké, mi nga xamante ni nii daf leen ñaan ngir ñu teg ci suuf boobule marche. Ci noonee sax waa M2D ñoom nag dañoo daal di dégg ndigal, daal di annuler marche boobule, waaye nag dañoo daal di jël 10 point yoo xamante ne nii daal nañ koy jébbal Serigne Mountakha, ngir moom tamit mu wax ak ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall, ngir mu def li nga xamante ni moom moo di 10 points yi nga xamante ne nii ñu moom lañ leen di waaj a citeel. Ba ca njëkk rek moom moo di ñu daal di libérer immédiatement c'est sans condition ñi nga xamante ni ñoom ñoo di prisonniers politiques yi nga xamante ne nii dañ leen daal di jàpp, ba noppi daal di annuler lépp loo xamante ni poursuite la contre ñoom. Ñaareelu point bi nag moom moo di ñu daal di taxawal benn commission nationale indépendante ba nga xamante ni nii dafa exclusive, ba noppi mu daal di ubbeeku ci li nga xamante ni moom moo di société civile bi, opposition bi ak yeneen leader religieux ak ñeneen ñoo xamante ne nii tey jii ñoom ñooy évaluer li nga xamante ni moom moo di réparation wu ak indemnité yi nga xamante ne nii war nañ ko jagleel njaboot ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci yooyu les manifestation. Ñetteelu point bi nag moom moo di ñu daal di jeexal immédiatement li nga xamante ni moom moo di complot politico judiciaire bi nga xamante ni nii daal nañ koy teg ci kaw Ousmane Sonko, ba noppi nag daal di téye seen bopp ci lépp lu nga xamante ni ay charge la contre ki nga xamante ni moom moo di le président Ousmane Sonko, ba noppi daal di koy delloowaat immunité parlementaire am. Ba tey ci quatrième point bi rek moom moo di ñu daal di ubbi benn enquête indépendante ngir retrouver ba noppi daal di yóbbu ci kanamu yoon li nga xamante ne ni moom moo di ñëpp, képp koo xamante ni force de l'ordre la nga mu daal di wala nervi ñi nga xamante ne ni nag ñoom la ñu daal di recruter woon par pouvoir bi, ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di def yooyu li crime. Cinquième point bi nag moom moo nekk ñu daal di arrêté immédiatement li nga xamante ni moom moo di jàpp bu ñuy jàpp opposition yi, ba noppi nag menaces yi nga xamante ni daal dañ leen koy menacer, dem ba nga xamante ni dañuy daal di jël seen ay téléphone di ko mettre sous écoute, ba noppi di leen espionner. Sixième point bi nag moom moo di ñu daal di restaurer li nga xamante ni moom moo di droit wu acteur politique yi nga xamante ni dañ ko daal di jël illégalement, ku ci mel ni Karim Wade ak ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Ñoom ñooñee nag ñu daal di leen delloo li nga xamante ni moom moo di seen légitimité, ngir nag ñu mën a bokkaat ci li nga xamante ni moom moo di élection présidentielle yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Septième point bi nag moom moo di ñu engagé wu publiquement ngir organiser li nga xamante ni moom moo di ay élections locales ci 2021 bi, ay élections législatives ci 2022 bi, ba li ko ba ko des nag moom moo di 2024 bi, élection présidentielle yi nag ñu organiser ko ci anam bu mucc ayib boo xamante ne ni dañ koy daal di def avec démocratie ak transparence. Huitième bi nag moom moo di ñu reconnaître publiquement l'impossibilité constitutionnelle ak morale bi nga xamante ni nii Macky Sall war na koo am ci li nga xamante ni moom moo di troisième mandat. Maanaam nag kii di Macky Sall moom na jàpp nekk ni que troisième mandat moom def ci illégitime, mënul présenté wu ci li nga xamante ni moom moo di troisième mandat, na yam ci li nga xamante ni moo di ñaari mandat yooyu lee. Neuvième bi nag moom moo di ñu daal di exiger li nga xamante ni moom moo di audit bu gestion des secteurs sociaux stratégiques yu ci mel ni hydraulique ak rural ak li nga xamante ni moom moo di santé ak éducation. Dixième point bi nga xamante ni moom moo la ñuy tëjee 10 points yi nga xamante ni ñoom la ñu jébbal xalif général des Mourides, moom moo di ñu daal di arrêté immédiatement li nga xamante ni moom moo di accaparement foncière yi nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy def, ba noppi auditer li nga xamante ni moom moo di patrimoine foncier national bi. Le waa M2D nag 10 points yi la ñu jébbal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha, gannaaw ba mu leen waxee rek ngir ñu annuler li nga xamante ni moom moo di marché boobule.
Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di maître El Hadj Diouf. Moom nag amaloon na ab conférence de presse. Conférence de presse ba nga xamante ne nii daal di woon na ca yëkkati ay kàddu. Moom nag bëri woon na ay points yoo xamante ni daal di woon na koy waxtaanee, lu ci mel ni Adji Sarr. Moom sax daan na joxe ay révélation di wax rek ni que Adji Sarr dañ ko bëggoon a rey. Moom tamit daal dina wax ci ki nga xamante ni moom moo di Fou Malade aussi, di wax rek ni que Youssou Ndour daf ko war a dàq. Maître El Hadj Diouf aussi daal dina wax rek ni que du nangu dëkk bi nga xamante ni nii moom moo di Sénégal kenn di ko yàq, ndax nag moom dafay aspirer à diriger le pays en 2024. Moom mag Maître El Hadj Diouf loolu la daal di xamle ci li nga xamante ni moom moo di boobule conférence de presse. Ci noonee sax dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Fou Malade moomule. Moom Fou Malade nag, gannaaw coow bi nga xamante ni daal di woon na koy am ak waa SODAV, moom nag bañ ko porter plainte rek, daal nañ koy condamné à 6 mois de prison avec sursis, ba noppi mu war a fay li nga xamante ni moom moo di montant bu toll ci à 5 millions de francs CFA. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy wax ci ki nga xamante ni moom moo di capitaine Touré. Capitaine Touré nag, gannaaw ab publication ba nga xamante ni daal di woon na koy def ci page Facebook am, publication boobu nag mu ci wax rek ni que moom jamono ji dafa nekk en danger, dañ koy topp ak li ni mel. Waaye nag ba loolu wéyee rek, moom sax daal dina amaloon ab entretien ak yéenekaay bi di Tribune. Moom sax daal dina fay def ay révélation yu doy waar, di wax rek ni que li nga xamante ni moom moo di dossier boobee, moom daf ci daal di gisoon affaire njuuj njaaj. Loolu waxal sax mu daal di delloo dossier boobee. Moom sax ni ki démb ci aljuma ji la demoon wuy ji fi nga xamante ni moom moo di ca section de recherche. Moom sax gis nañ ab vidéo boo xamante ne ni moom moo ci nekk ak njabootam laata muy dem fa nga xamante ni moom moo di ca section de recherche. Vidéo boobu sax dañ leen koy daal di dëgtal. Waaye ki nga xamante ni moom moo di capitaine Touré, moom nag jamono ji daan nañ koy yóbbu fa nga xamante ni moo di ca LGI bu Mbaaw. Foofu nag dina fa def 45 jours.
Da nga mën tooñ quoi.
Ya kaleen ko, kaleen ko. Ji rëg rëg.
Dinaa la ko damay dem léegi.
Big respect.
Merci.
Big respect for this man.
Merci.
Da ngay delluwaat.
Change story.
Da ngay delluwaat. Ah, loolu la.
Man damay dem Mbao quoi, je vais aller faire 45 jours là-bas.
Bu ñu jógee foofu nag, dañuy daal di wax ci li nga xamante ni moom moo di bilan wu gendarmerie yi nga xamante ne nii ñoom dégâts bi daal dina métti trop si ñoom, ndax nag sept brigade la ñu daal di saccagé, 90 ñoom ñoo ci daal di am ay gaañu gaañu, sept nag ñoom ñoo ci daal di jëlee li nga xamante ni moom moo di ay gaañu gaañu yu métti. Mu nekk nag bilan boo xamante ne nii daal dina métti trop si ñoom. Ba tey ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllum manifestation ak li ni mel, ki nga xamante ni moom moo di Bijou Ngoné nag, moom nag gannaaw émission bi nga xamante ni moo di confrontation moom bu muy def, daal dina tagg sargal ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Ndack Touré. Ndeye Ndack Touré nag, gannaaw ba nga xamante ne nii gis nañ taxawaay bu rafet bi nga xamante ne nii moom amal na ko ci manifestation yi, wàcc di xeex ngir li nga xamante ni moo di démocratie. Moom nag laata loolu sax daal di woon na def ab vidéo di dénoncer aussi anam bi nga xamante ni nii suñu ay jiit dañ koy doxalee dëkk bi. Ci noonee sax moom Bijou Ngoné daan na koy duppee Zeyna la guerrière.
Mënul wax. Du nit kuy wax ci ay détails ci yu mel noonu. Nit ku nekk ak li ko Yàlla bindee. Bijou mën naa am grande gueule bu toll ni waa Ndeye Ndack, mën naa nekk Zeyna la guerrière comme ni mu ko defee pour ñëpp. Du dëgg, mais du ñëpp ñoo mën a nekk Zeyna la guerrière comme Ndeye Ndack. Ayca, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom Ndeye. Gis nañ lu rafet li nga xamante ne taxawal na ko waa Sénégal, ñëpp rafetlu ko. Wax dëgg Yàlla, moo koy félicité. Ah, moom nee naa ko yaay Zeyna la guerrière bu 2STV, yaay Zeyna guerrière Sénégal. Yow jox nañ la chapeau Zeyna la guerrière, ñu ngi sa ginnaaw. Voilà, Ndeye, xeexal jëm ca kanam, ñu def barrage bi Hercule. Garaawul, yëpp nañ ko
Dafa am fit.
Bu laajee bakkan ngeen joxe bakkan yi de.
Ñoom Ndeye nañ dem joxe bakkan.
Waaw, ñaata bakkan ngeen dese yéen? Bëreetu leen.
Omaro, foofu la bakkan amee sax.
Ba tey dañuy desandi ak li nga xamante ni moom moo di boobule émission di confrontation. Ki nga xamante ni moom moo di Mame Diarra Fam nag, moom tamit Bijou Ngoné daal di woon na koy dalal. Moom aussi daal dina yëkkati ay kàddu, ñu teewlu yooyu les kàddu.
Nit ñi sonn nañ, nit ñi xiif nañ, def nañ beneen cri boo xamante ne tàmm nañ ko gis ci population sénégalaise bu bokk la yi ñu daan gis.
Waa, xam nga Ma remercier déjà ci cadeau yi jot a génn gum. En attendant, parce que gis naa ni yépp ngi fi. Te yéen a ngi koy teg ci yoon. Di wax ni gis nga jamono fi mu toll. Defe naa jusqu'à présent mun naa wax ni le président Macky Sall n'a pas compris le message de la jeunesse. Message yu jeunesse bi nekkul woon que dañoo bëggoon xeex parce que dañoo bëggoon xeex ak diw wala xeexal diw, mais dañuy xeex parce que condition yi nga xamante ne moom la ñu réduire tamit suñu dëkk bi bokk na ci li nga xamante ne dafa naqari xale yi, naqari jeunes yi. Jeunes yi liggéeyatuñu ba heure, wàccatuñu ba heure. Maire yi doon jaay cere balaa timis ñu tëj. Au fait, dama bëgg a wax ni pauvreté bi dafa triplé wu wala quadruplé wu ci jamono boo xamante ne dañu waroon gën jege population yi, parce que tout simplement am na benn xew-xew bu xew, mooy mbas bi. Nit ki nekk ci biir këram di tiit: kan moo ma koy wàll? Kan laa koy wàll?
Mais nag dañuy lever lépp, dañ koy lever li nga xamante ne moom mooy le 19.
Loolu dafa jot
Nit ñi vaquer à leurs occupations, lépp delluwaat ci yoon.
Upp la, upp baax na ci laax bu tàng. Gisoo ni upp la, upp gu mat la, baax na ci laax bu tàng. Ah kay, gone gi Yàlla na fi yàgg rek, gone gi ci kër kii, ndax moom lii yëpp nit ñi wax nañoo wax. Xam nga sama vidéo bi nga génne fii, li condition si condition yi nga xamante ni tey moom la ñu teg ni lever couvre-feu bi, xale yi xeexal ko seen bopp. Gis nga, sénégalais bul ko puus, sénégalais buggul ku ko puus de. Boo ko puusee, puus ko, puus ko ba mu sës, su sësee ci miiru wis bi dafay taxaw wëlbati ko jàkkaarloog yow, lu mu am jël. Looloo xew fan yi. Puus bi commencé na woon ci xeex politique, mais à la fin des comptes am na beneen xeex boo xamante ne moo raw xeex politique, mooy xeexu xiif nañ.
Mais tey pillage bi nga xamante ne am na, Mame Diarra, xam nga pillage bi nga xamante ne dafa am beneen message bu nekk ci ginnaaw pillage yooyu noonu, parce que du ay pillage. Xam nga borom kër boo xamante ne sawaay dafa gàddu kaas bi di daw di gestu, xam nga la muy def neexu ko.
Mais daf ko amul.
Waaw.
Mais parce que daf ko amul. Xam nga man gis naa tey ci Auchan Mbour biñ koy wone, dama doon seetaan vidéo bi, mais mère bi dafa boot doomam. Xam nga peignoir, baignoire yi ñuy sangee bébé, ci la sol ay lekk ba mu fees, yenu ko, boot doomam di daw ak moom. Mais boo gisee femme bi, nga xool ko, visionner vidéo bi, xool femme bi, da ngay xam ni elle est dans le besoin, soxla na li muy seeti. Bu ñu nëbb dund bi ñuy dund. Fàttaliku ngeen ceeb bi ma leen fi mayoon, ceeb bi jeex na. Nit ñi dañoo xiif, nit ñi ñoo xiif ci seen bopp, parce que mënuñu toog du ñu liggéey 6 heures du matin, 20 heures nga dem tëddi. Am na ñoo xamante ni ay banaana la ñuy jaay ak yeneen, ba 23 heures dañoo war a jaay ba minuit, nga leen 20 heures dem leen tëddi. Kay jënd banaana 20 heures? Man mii di wax ak yéen, j'ai le droit, mun naa dem, am naa carte, mun naa génn ci biti, mais pratiquement parfois 18 heures ma dem tëddi.
Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck. Moom nag Wally Seck dafa daal di defaraat li nga xamante ni moom moo di dentition am. Mu nekk nag la nga xamante ni nii mel na ni neex na ko lool, ndax ñu ngi gis ci vidéo bi mu ngi reetaan. Dañ leen daal di dëgtal rek boobu la vidéo.
One, two, three. You like? You like? You like it? Congratulations. Okay, ready? One, two, three. Okay, ready? One, two, three. You like? You like? You like it? Congratulations. Okay. So we shall move this one also. Smile now.
Oh my God.
So this is what the ladies gonna
Oh my God.
see you.
Bu.
Bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci Biggi mi nga xamante ni moom Sen TV la nekk. Moom nag dañoo daal di gis rek ci TikTok bi muy tontu benn commentaire. Mel na ni nag commentaire bi ndi ko ci soxna si wax rek daf ko daal di métti, ba tax na ndax moom Biggi di ko tontu. Waaye nag loolee nekk na lu nga xamante ni nii daal dina fréquent léegi ci TikTok bi, ndax nag dañoo gis rek ni que TikTok bi léegi ay xasante ak saaga ak ay wax yu ñaaw rek lañ ci gën a nemmeeku. Mu nekk nag la nga xamante ni nii rafetul benn yoon nag, dañ koy ñaawlu bu baax a baax. Ba tax na sax dañuy daal di xool rek kàddu yi nga xamante ni nii moom Biggi daal dina koy yëkkati.
Salut, naka mu ci loo ne yaa ngi ci jàmm? Bon, j'ai vu un commentaire boo xamante ne xam naa dalaa rëcc, parce que ces genre de personnes dañuy ñëw ci sa profil juste pour commenter, pour que nit ñi dem abonné ci ñoom et cetera. Je comprends pas. Déjà de base, tu ne me connais pas. Clairement, tu es très moche, tu as un gros nez qui dépasse de partout, voilà. Et tu es très démodé. Je vois que ni da ngay jaay, mais ça ne passera pas, chérie, je suis désolé. Et puis sa page bi, tu me suis depuis des années, j'allais dire follow baguma la booba léegi. Tu pouvais m'envoyer un message, tu l'as pas fait et tu mets ça en commentaire. Déjà, je suis une personnalité publique en tant que personne buy génn télé et j'assume carrément ce que je fais. Et t'inquiète pas, je ne suis pas dans ce que tu penses que je suis, parce que tu ne me connais pas, tu ne me fréquentes pas et je ne suis pas là pour me défendre wala di expliquer ou bien di tontu, parce que je ne le fais jamais. Mais évitez ces genres de commentaires wala.
Mu ngi noonu, internet Feeling Dakar, cant ngërëm ñeen na leen. Fi dañuy yem ak yéen ci actualité yi nga xamante ni moom moo gënoon a fës ci biir semaine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje semaine prochaine ci yeneen i actualité. D'ici là, portez-vous bien. Waaye nag bu leen fàttee abonné ci chaîne bi di Feeling Dakar TV, bës ci cloche de notification bi ngir vidéo buñ mën ci dugal rek ngeen mën koo jot.